Man dong nga tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
9h33 moo jot ci rajo Futurs Médias, 10h moins 27. Mbokk yi, tey àjjuma, ñi ngi leen di nuyu bu baax, muy jour bi mujj ci semaine bi, xalaas bi mujj ci semaine bi, xalaas suñu journal fait divers. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen koy xaare di ko teewlu, di jaajëfal képp koo xamante ne ji yaa ngi ànd ak ñun ci xalaas, am confiance. Boo amee loo war a waxtaane wala fait divers boo dund wala loo bëgg kon sensibiliser askan wi jëm ci xew-xewi jamono, nga ñëw fii ci xalaas. Ñu ngi leen ciy remercier bu baax a baax, am mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun ci kóolute gi. Maa ngi gërëm Aliou Ba mi nekk ci machine bi, maa ngi gërëm également Yacine Pouye mi yor digital bi, di gërëm sama waa ji passe partout le phénomène. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Di la gërëm Ndiaye, di la nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM ci heure bi, auditeur xalaas yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom Ndiaye, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
La ma El Hadj Assane Gueye doon wax, danaa la ko wax de.
Muy lan?
Su ma ñëwee fekk ko toog ne ko: "El Hadj, maa ngi lay siyaar."
Waaw.
Mu ne ma: "Ndiaye, siyaar day am lu muy àndal."
Wallaay wallaay wallaay.
Siyaar waxi kese rek, waaye yow tamit maa ngi lay siyaar ji, léeg-léeg day baax.
Wallaay, waaw.
Léeg-léeg day baax siyaar ji aussi am lu mu àndal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Partenaires yi ñu gunge ci xalaas, du ñu jug ci di leen remercier bu baax a baax, di leen jottali également contentement bopp sénégalais yi am nañu ko ci ñoom. Bokk ci ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gàmmu vite fait bi. 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63, 77 488 51 93 mooy seen numéro. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ngi marché ci leen, mais également ñi ngi marché HLM ci raay bi. Lépp lu ngeen bëgg ci gàmmu vite fait bi, soxlawul ngeen di dem ci ñoom, dem leen rek ci marché yi ci réew mi wala ngeen dem ci boutique yi. Bu fekkee nag da ngeen bëgg def ay commande wala ngeen soxla ay information ci gàmmu vite fait bi, muy frotté vite fait, insecticide vite fait, cuuraay bant vite fait, crème main vite fait, crème pied vite fait, crème épilatoire, pâte dentifrice, brosse à dents, lu mu ci mën di doon, mën ngeen leen a woo, jokkoo ak ñoom, seen xol dina sedd. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, sénégalais yi bëgg nañ ci ñoom. Ma leen di wax ne jamonoy nawet bii nga xam ne dañuy ànd ak ay weñ, ànd ak ay yoo, ku ci bëgg a noppalu da ngay utiliser gaamu vite fait bi. Boo ko jëndee, sa xol dina sedd. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci xalaas moo di Infinix. Infinix mi indi téléphone yi nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi sénégalais yi dañoo bëgg, dañoo nekk jamono ji kon ci mbégte mu rëy, ndax Infinix dafa indi téléphone boo xamante ne ji série Smart 7 la ko tuddee. Ngeen am ci Smart 7 HD ak Smart 7 Plus. Am na beneen téléphone boo xam ne O30i la tudd, muy téléphone Infinix, yomb ba dee, baax ba dee, garantie, rafet teg ci. Te boo ko jëndee, Infinix daf lay jox cadeau coque de protection ak benn verre blindé, 10 gigas de connexion ak 2200 Illimix yoo xam ne Orange moo la koy may. Infinix ci téléphone yi ñu indi, seen numéro téléphone mooy 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Infinix. Ayca, ñu fu ñu tàmbalee ci xalaas yi.
Jaajëf Ndiaye Lomfor. Dafa am benn affaire buy may signaler temps yi yëpp, Ndiaye. Boo jugee Dakar, boo jugee Colobane en fait, nga jël autoroute bi di dem vers la banlieue. Boo ñëwee ba autoroute Mariama Niass, fi ngay tourner quoi, xam nga dafa am ay ñax yu nekk foofu. Am na benn waay buy làqat foofu ci ñax yi. Waaw. Xam naa ne arme bi mu yor ci biir ñax yi la koy nëbb, parce que foofu heure de pointe, xam nga dafay am, day am bouchon.
Kon waa ji doful, dara jotu ko.
Agresseur la. Bu amee bouchon mën na génn ak jaaseem. Def na ko démb, def na ko barki démb, tijji oto, sàcc téléphone wala yooyu noonu.
De duggaat ci ñax mi.
Ma ngoog, tax mu ñoo neex ñoo topp.
Waaw, déjà. Ñiy jaar foofu nañ koy bàyyi xel.
Bu baax.
Mais également takk der yi nañ ñu ci dimbale.
Waaw.
Ndax loolu menace la.
Te nañuy bàyyi guddi ñu yor téléphone ci oto. Nañuy bàyyi xel loolu.
Waaw, ñu ciy bàyyi xel, waaye mënuñu ko bàyyi moom.
Non, nañu bàyyi xel laa quoi. parce que
Téléphone boo ko jëlee, dem jënd ko, abonné sa puce def ci. Waroo am limite fooy wuyu ak foo dul wuyu.
Ah bu
Xëy na kay lu décence mayewul, maanaam dem ci armeel di wuyu wala ñuy julli ngay wuyu wala dugg ci église di wuyu téléphone. Xëy na yooyu la ñuy bañ, mais téléphone moom parce que ko jënd. Nit ñi kay ñoo war a jub rek te gëm Yàlla.
Waaw, non, dama ne mais guddi nga toog ci oto yore téléphone, cible nga. Foofu laay waxee.
Loolu leer na.
Mais Ndiaye, seetlu woo benn affaire? Man musuma fàttaliku fu ma demee juma Ñuy julli ba julli gi jeex te téléphone sonewul ci biir jumaa ji. Te jumaa joo dem, balaa ñuy julli dañ naan nañu fay téléphone yi. Mais musuma fàttaliku aussi foo duggee tribunal téléphone sonné ci biir tribunal bi.
Non, am na.
Ah, man de musuma ko fekkee.
Waaw, non, doo ko fekkee wul, mais am na. Am na, man gis naa ci ñoo xamante ne ji bi téléphone bi sonné.
Waaw.
Juge bi da leen a woo, yóbbu leen ca box ba.
Ah ñëw, waaw, mi ngi noonu nag.
Moom la.
Ndax xam nga du bari.
Sama bëtama may.
Du bari.
Te Marie-Louise Ndiaye mën na koo seede.
Du bari.
Loolu moom sama bëtama may.
Du bari. Beneen bi des, balaa ñu dem ci xalaas gi, xam nga mosoon nañu wax fi affaire woyofal.
Mos naa toog it sama benn collègue.
Waaw.
Téléphone am sonné.
Waaw.
Juge bi di ma xool, bëgg ma koo jiiñ.
Pour
Juge bi, bëgguma tudd turam, mais Traoré la sant, bëgg ma koo jiiñ, ma ne ko kii la.
Yaa ko yoole.
Waaw.
Waaw, teg.
Dafa tourné rek xool ma bëtu fayal sa téléphone.
Loolu mooy je me décharge.
Ma tourné na ko kii la.
Mosoon nañu wax fi affaire woyofal. Ba waa woyofal yi réagir ci par rapport à ça. Xam nga fan yii tam yaa ngi dégg coow li mi ngi bari. Ba dem RFM def na ci benn kii pour ay leer ak TFM ak yooyu. Mais le problème mooy, Ndiaye, waa woyofal seen explication yi dafa technique ba mu ëpp. Li ñuy expliquer da nga koy seetaan ba pare mais doo comprendre. Est-ce que duñu wàccee niveau bi, sama genre gi mën a comprendre, mën a xam lan la ñuy expliquer ci loolu ak lan moo indi wàññeeku beeg yokku beeg yooyu noonu?
Mais compréhension bi weesuwul yow jox nañ la compteur boo xam ne loo jënd da nga ko fay gis.
Waaw.
Loo lakk mu marqué ko.
Waaw.
Leneen loo bëgg?
Non, yenn saa yi nga jënd nga jënd Waaw.
Xam nga lu ñun suñ problème. Mooy dañuy bëgg a dugal 25 000.
Waaw.
Bëgg ca taal ñetti clim.
Waaw.
Benn ventilateur.
Waaw.
Ñaari congélateur.
Waaw.
Ñetti télé ci kër gi.
Waaw.
Lampe yi duñ fay.
Waaw.
Boo dugalee 25 000.
Waaw.
Bu bés ba dellu si, avant bés bay dellu si mu jeex.
Waaw.
Nga ne dañ maa sàcc.
Waaw.
Kenn ku nekk.
Waaw.
Wolof ne guuxal koo yemale lex.
Non, non, gars yi xam fa la ñuy waxee. Comme exemple boo jëndee 10 000 nga am 15 kilos, exemple la wax na quoi. Nga jënd 10 000 nga am 15 kilos, nga xëyaat beneen yoon nga jëndaat 10 000 nga am 10 kilos. Nga ñëwaat beneen yoon jëndaat 10 000 nga am 5 kilos, foofu la ñuy waxee.
Amee loolu ci tranche sociale bi la, c'est-à-dire dafa am tranche boo xam ne boo ko xasee ba weesu.
Waaw.
Su ma juumul li ngay jënd dafay yokk.
Waaw.
Comprendre nga.
Moo tax mën nañu expliquer bu mu terre à terre, mën nañu mën a comprendre.
Ah, man de xam nga du ma leen ko defal.
Dafa technique, ñoom nañ expliquer mu leer.
Xam nga du ma leen ko defal.
Yi ñuy wax yëpp man kaara daal.
Ay ñoom Babacar ak Marietou Sey.
Waaw.
Ah, nañu ñëw fii ñu wax ñu.
Madame Sey.
Marietou, waaw.
Waaw, madame Sey, waaw.
Ah d'accord, nañ ñëw fii ñu leeralal ñu.
Ndiaye, ñi nga xam xam naa leen.
Ndax xam nga nag, gis nga courant day lu am solo ci réew, am solo goo xamante ne ji.
Waaw.
Mook banque ñooyam ak hôpital ku ciy nekk. Ak agriculture. Ku ciy nekk waroo di noppi.
Loolu moom c'est vrai.
Ñu dem.
Mohamed.
Waaw.
Contexte bi ñu nekk nii. Contexte actuel bi muy immigration clandestine bi. Daanaka jeunes yu bëri di ci ñàkk seen bakkan ba nga xamante ni tey yow mii tey boo toogee di wax ni yenn saa yi da ngay doo sa bëgg a wax, parce que tellement que boo waxee boo génnee ñu ne noonu ma ngay liggéey, ma ngay nangam ak nangam. Mais daf ci am koo xamante ni dafa jël gaal yi comme ñoom. Dem bitim réew, def na fa 12 ans. Je pense que information mosoon nga ko dégg. Mooy ki nga xam ne fii la jóge woon, jaar Maroc, def ci àll bi un an, jël gaal, ñu nekk 67 personnes, 27 personnes ñoo si desoon, ñëpp dee.
Ñoo ngi koy
Ba mu dem ba ma nga bitim réew instant bi nii. Mais li mu regretté ci loolu ci lay ñëw.
Ñu déglu.
Ak wax ak nit ñi ñu mën a dégg.
Ñu déglu.
Déglu.
Pour ma wax ci place keneen, mais de ma part maa ngi dugg ci sama 11e, 12e année fii. Donc malgré j'ai tout, bon, maa ngi am tout tànk xam nga, mais ban satisfaction la am? Ban satisfaction? Amul benn satisfaction, bro. Ce qui fait mal d'abord, li njëkk a yàq sa life te doo ko nand, balaa nga ko nand nga commencé jël 45 jëm 50, ci ngay xam lan mooy famille. Une famille da nga takk jabar, bàyyi ko Jolof, am ak moom benn, ñaari doom, am ñoo xam ne ba ñetti doom. Tu te retrouves avec un 10 ans passé. Oui, c'est éducation doom, milliard jarul loolu. Instant bi may wax ak yow nii, su ma xol neexul naka, neexul quoi, neexul, neexul. T'as perdu quoi, t'as perdu. Nga Europe amul fii, xam nga loo mën a dundee fii ba pare def fële dara. Europe amatul loolu. Lenn moom mooy am: tu fais ta vie ici ou bien tu fais ta vie là-bas. Mais moodu moodu fii mënatu fi ne, amatu fi. Am na nag boo ñu fi am seen wërsëg, ah, bien vrai, mais fii y a plus de millionnaires ou bien des milliardaires. Jarul jaar ci ndox mi, jaru ko. Ñëw Europe jarul jaar ci ndox mi ak loo fi mën a am. Man moom vraiment je me sens mal booy raté sa éducation doom, surtout nga am ay doom yu góor ak àdduna ni mu jaxasoo nii léegi. Booy ba léegi laay déggante suma doom bu doon def BFEM. Pour te dire la vérité, j'ai pleuré. Tey mi ngi accroché BFEM derrière son papa. Lan moo jar lool ci life bi, booy? Lan moo jar lool ci life bi? Dara jaru ko, booy, dara jaru ko. Bu ma fi amoon ay millions sax, donc bon, li ma raté Sénégal mënatuma ko rattraper. Waaw, l'éducation de mes enfants, donc alhamdulilah, donc seen yaay, bon, mi ngi ci def le maximum. Mais tey bu xale yi jàlloon yoon rek, bon, man la te mënuma ci dara. C'est très difficile.
Gars yi dañuy mëne ay vie yoo xamante ne di pas la vérité, booy. Duñ leen duñu wax dëgg. Gars yi nekk fii, booy, mënuñu wax lépp nag, wala ñu ñëw ci rajo yi di wax lépp, c'est pas possible, mënul ne. Sa booy, fii dafa am ay réalité yoo xam ne balaa nga koo xam nga dugal fi sa tànk. Non, tu vas regretter à 200%. Waaye Europe bi fii, booy, ñëw fi ak këyit sax, booy, du waaye yow. Bon, donc ni nga ko bëggee demeewul noonu quoi, ni nga ko xalaatee demeewul noonu. Donc ci situation yooyu laa nekk nii, booy. Donc su ma këyit, booy, dafa jeex, booy, renouvellement bi, booy, mu bëgg a yéeg ci kaw, bëgg a wàcc ci suuf, booy, mënuma jot suma këyit. Maa ngi bëgg a voyager, maa ngi bëgg a bouger, maa ngi bëgg a def ay affaire, mënuma def dara. Ba suma liggéey sax daf ko yàq fi mu toll nii, liggéeyatuma. Waaye booy, fii doo xam nit nga wala doo xam góor nga, xamoo jigéen nga, xamul ni booy, maa ngi nii góor Yàlla Baay Faal, dëkk ci benn kër, booy, man kese ak suma doom, booy, may def lépp, booy. Loolu life la, loolu du dund. Je suis sénégalais musulman, booy, xaw ma loolu, booy. Dama xam jabar ak ay doom, booy. Suma jabar ak sumay doom yi, booy, pour ma indi leen fii, booy, sama coûte, booy, mu ngi ma bëgg côté prison, booy. Booy, ngeen naan ma Europe bi dafa cool, booy. Europe bi coolul, booy. Booy, man Jolof laa jógee, Jolof dama bàyyi lépp, bàyyi jabar ak ay doom Jolof, booy, nekk ñëw Maroc, mu metti trop. Xam nga, ñu jaayante ko, def affaire Baay Faal, jaayante ko, jaayante ko, Yàlla dimbali ñu tegu ci ndox mi, booy, muy mu gën a metti ci ndox mi. Waaw, kalaat ma am ci ndox mi, booy, ñu bari des ci ndox mi, booy. Booy, guddi yooyu duma ko fàtte, fajar boobu duma ko fàtte, dafa ma topp suma life, dafa ma topp. Loolu mënoo ko fàtte, mënoo xamante ak ay nit ay un an, ay 6 mois, xam nga, di tëdd ak ñoom, di yeew ak ñoom, ngeen nekk ci benn souffrance bi, nga xëy ñoom ñëpp ñu wàcc liggéey, nga leen di gis li nii. Ba loolu nit lu la Yàlla may xol xol, loo am bopp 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 bopp, dina am effet ci yow, day am effet ci ñun quoi. Ba nga gëmm yooyu yëpp jaayante, te kenn taxul nga def ko ku dul ta famille mooy tax nga def ko, sa famille rek moo tax nga def ko. Booy, nga surmonter loolu, dugg ci dëkk bi nag, lu ne ngi fi, lu ne ngi ci dëkk bi nag, waaye lu ne am na yoo xam ne, booy, xoolal, on dit pas, mënuñu ko wax. Booy, nga naan ma Europe bi ndax ñu jaar ma ko, jaru ko, booy. Booy, ñu toog Afrique di lekkante sax moo gën Europe bi fii. Booy, nga jàll foofu, booy, ñëw fii dugg nag, dugal ci Europe bu mag bi nag, booy. Di Europe bu mag bi baaxul, booy, Europe bi baaxul fees, booy. Système bi nekk fii baaxul, booy, surtout man fi ma nekk, système ñoom seen système dañu def seen système que booy xoolee étranger mu ngi fi am benn fray bi. Non, fii étranger duñ la may fray bi, surtout na nga ñuul, doo ko am. Takk fi jabar, am fi doom, doo am fray boobu. Jàng fi école, am fi ay diplôme, doo am fray bi. Toujours on te rappelle que tu es noir, tu es un étranger. Booy, ci jafe-jafe yi ma nekk nii, booy, du ma ko wax sax, booy, nit di ko dégg, booy.
Kii nga ne ma def na bitim réew lu ëpp 12 ans.
Bi muy dem.
Waaw.
Doomam bu ndaw mi ngi def primaire. Doom ji def na BFEM ba am na te moom mënul ñëw.
Parce que ni mu demee aussi moo doy waar.
Voilà, léegi laaj ma lu ci gën a garaaw. Fi mu nekk nii, li muy ay këyitam mooy loolu.
Mooy la.
Maanaam amatul këyit. Amoon na fa soxna, taxoo na ak moom. Kooku bàyyi ko ak doom ja dem. Mais li garaaw mooy li muy dundee lu ci bëri Sénégal lay jóge.
Mbokk yi fii ñoo koy yóbbante.
Am na ko xam moo koy lebal ba dem na ba mënutul sax wuyu téléphone kooku.
Te kooku Sénégal la nekk.
Waaw, et pire que ça, fii ay jabaram nekk nii, yenn saa frère moo koy fayal. Soo waxee dañ naan non, yaa ngi bitim réew la moo tax ñibbisiwuloo, lu tax ñibbisiwuloo. Waaye daa ko def 12 ans foofu noonu, jaayan fi place am.
Mais non, loolu sax sa sori na. Bu njëkk ba émigré yi bu ñuy ñëw dañuy indaale ay bagages.
Waaw.
Bu ñuy dem dañ koy jaay, ñi fii ñoo koy jënd.
Waaw, voilà.
Dañ daan indaale ay bagages.
Am na ñoom dañuy dawal oto indi ko.
Bu ñëwee fii lañ koy jënd.
Waaw.
Ça veut dire que li fee moo nekk fii rek. Problème bi xam nga lan la? Mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla.
Mais nag Ndiaye, après dinañ wax nag ci système bi nag tamit nag.
Système ban ci?
Ci nguur gi, parce que il est temps nag am yoo xam ne ñu soppi ko.
Comme lan?
Da ngay dégg ñu dégluwaat waaj boobu.
Ayca, ayca.
Ñu dem. Ana suñu technicien.
Te bu ma toogoon sama wetu jaaga ma le bàyyi sama futanke ak sama naaru góor yi sa waay, xam nga mu doon gënal fuuf bàyyi. Yàlla dimbale na ma nag, xaw ma jooyu ma fi doom, maa ngi am doom fii, xam nga. Mais ana jaaga? Aw ma jaaga, booy. Xam nga te jaaga dafa war a nekk ci kër, dafa war a nekk suma wet papa. Loolu mooy àdduna quoi, loolu mooy góor la. Góor ci ngay santi ne loolu moom mooy góor. Mais góor mënoo di tëlli tëlli, di dem rek, di dem, di dem, di dem, di foo jëm, foo jëm. Ba ñun dañu xam arrêt quoi, dañu xam nga liggéey à la traité life. Waaw, ñu nga wàcc liggéey, ñu defar la ba nga naaj, ñaanal la, suul la, ñu loolu la ñu xam. Mais ba Europe bi fii, ba Europe bi dafay canc maan, booy. Ñi duñ la wax dëgg li nekk ci dëgg dëgg dëgg. Fii ay asile moo fi nekk, asile.
Da ngay ñëw Sénégalais nga ni Malien nga wala Burkinabé wala Guinéen nga. Je te jure, ah, man dama ko dund. Man bu ma ñëwee fii, Malien laa wax, je suis une nationalité malien. Bu ñëwoon dama indi passeport Mali, fu may jëlee passeport Mali? Am na ñeneen cas yoo xam ne vraiment mosuma ko gis nag, mais dañuy wax ne am na ñu naan ay ñoom ko ay góor jigéen lañu. Imagine toi, góor Yàlla bu taxaw na moom góor jigéen la, ndax lan bëgg a taw ci dëkk bi? Booy, su ma xool neexul ci Europe bi, booy. Nga xam ne toogoon sama wetu jabar bale ñuy sombi, booy, di omelette moo gën lii ma nekkee nii, booy. Aw ma benn satisfaction ci Europe bi. Sama terrain bi, bu ma ko jëndee ba léegi mënuma ci def fondation. Jënd naa terrain depuis 2015. Tey tey bu ma gisoon client bu taxaw, ma jaay ko, parce que j'ai besoin de l'argent actuellement. May wax ak yow nii, dama soxla xaalis. Am na 2-3 weer yoo xam ne suñu borom xam na man li ma coob fii ci Europe bi. Fii Jolof la jógee, dañ ma ko envoyé depuis Jolof bi. Xaalis lañ ma envoyé bu jógee Jolof ba fii, lebal ma ko pour ma mën a dundee suma weer. Kooku noonu mën naa la jox numéro ba léegi maa ngi am gàcce ak moom, fayuma ko nim, fayuma ko xaalisam. Mais xoolal, ñemeetuma ko jël téléphone parce que maa ngi ko war a fay xaalisam, aw ma xaalis moo ko fay. Bu ma la waxee léegi sombi laa reeree, dama gëm barke Seydina Mohamed. Sombi laa togg léegi def ci ndoxum lingom. Man bàyyi ma, man bu ma jooyloo booy, xamuñu sax lan moo xew. Boo bëggee dëgg dëgg rek, ah, lépp regrettable. Man dama doon liggéey, ñun ay boy banlieue la ñu. Dama tëj sama place. Man dama yoroon place, dama amoon place bu jaay ay téléphone. Saa bi ma nekkoon, ñëpp mën naa doon foofu. Dama doon laal weccet. Man may nekk Jolof laa takk jabar, yor suma jabar ak sumay tuutàgg ak li war di yëpp ma koy def. Ah, manqué wu moon dara Jolof. Waaw, j'étais pas un milliardaire, mais maa ngi doon dund. Ah, maa amoon suma logement, yor suma jabar, di live ak suma jabar. Li ma gën a regretté mooy loolu, sama jabar moo woon ginnaaw. Loolu laa gën a regretté ak sumay doom. Loolu dama ko regretté, dama ko regretté. Te ba léegi xoolal, man pour ma satisfaire leen ñoom sax ni ñu ko bëggee sax ñoom, man loolu mënul ne sa waay. Xam nga yooyu dafa doy waar. Yooyu boo koy wax nit, xam nga dafa boo bëggee dégg-dégg. Man suma frère bi nekk Jolof, xoolal, moom mooy fay suma location. Day fay bu ma amee ma jox ko, bu ma amul, xam nga moom amul problème yooyu. Imagine toi, sa grand frère moo nekk ci kaaw bi, xam nga ay affaire am doxul, mu ci ndox mi la jaaraa, yow yegg si fii, ay affaire am ceenewul. Yow mi nekk Jolof, nekk di dóor, di yéeg di wàcc, yow yaa koy ceeneel ay affaire am ba moom amoo, xam nga, as tuut. Te man leer na ma ne barki Seydina Mohamed, am na ñoo xam ne maa leen tane, parce que maa ngi fii ci town bi, li ma fi xam ci ay nit xamul nu mu toll. Te ndeysaan ku ci jaaxle yaa man ngay woo naan waa mais fils nangam nangam kërëb kërëb, te boobu ci li mu toog bomb la. Laay fu ma lu may def fii boy, suma doom laa fi yor, moom lay xëy àndal. Waaw, bu ne football yi moo ànd ak moom football yi, bu ne dawali vélo moo ànd ak moom dawali vélo, bu ne añi ñu añi. Man daal loolu laay def ba ngoon ma ñëw, xam nga, ceene li ma war a ceene, après kul suma saay. Loolu laay la doom day bàyyi jabar ak ay doom. Man ma regretté jaaga ma ne.
Mohamed, xam nga li moralité bi lan la? Mooy ku ci nekk fu sa wërsëg nekk fa nga koy jële. C'est-à-dire situation yi mu nekkoon fii Sénégal mu gën fuuf ya mu nekkee bitim réew. Te bi muy dem, gis nga ci li mu jaar, yoonu suuf, dem Maroc, def fa at ci àll bi, jël gaal, ña mu àndaloon dee, nga dem bitim réew. Maanaam li nga xam ne moom la moom rêve bi ñuy jaay ñëpp, yow nga dem ba sur place amuloo ko.
Am na benn boroom xam-xam bu doon buy faral di wax ne il ne faut pas que la pression de ceux qui mangent déjà leur récolte te fasse manger ta semence.
Maanaam?
Mooy li nga wax rek. Gis ñenn ñi ñu nekk ci lenn li, bum la taxa salfaañe sa àdduna ba ay regret di ci am. Ñu baree baree bari loolu leen dal. Te dañoo xamul ne doomu aadama fu mu nekk wërsëgam fekk ko fa. Ñi dem bitim réew, Yàlla ubbi leen buntu wërsëg. Yàlla moo bindoon ne seen wërsëg foofu la. Am na ñu fa nekk ñoo xamante ne ji dañoo ñee ñi nekk fii.
Bien sûr. Sûr.
Damay dégg ci wax ji muy wax ne Jolof lay jógee, Jolof lay jógee. Ban Jolof bi sama maam sanc?
Non, Sénégal la bëgg a wax quoi en fait. Sénégal la bëgg a wax.
Sénégal lañ tuddee Jolof.
Waaw, Jolof Sénégal lañ bëgg la bëgg lay wax Jolof. Xam nga Mohamed, lu garaaw mooy nit jël na xaalisam, dagg billet, dem ñaani visa, jël avion, attaché vos ceintures, dem Europe, réussirul. Nit jël gaal, këndëng këndëng ba Europe, réussir. Nit toog fii amul passeport, gën leen réussir. C'est-à-dire chaque jour nga romb ay booy fii ci kaw tali bi, ñuy jaay ay mbuusu tànga jinjeer. Seen li ñuy jaayee boo ko dajalee matul 10 000. Te chaque jour ñu ngi koy xëy. Koo ci tegoon ci gaal du dem. Parce que gëm nañ ni li ñuy def mën nañ cee génn.
Te gëm naa ne man ñi nga xam ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal nii, koo ci dekkiloon tey ni ko jaatal gaal du dem. Seen wajur koo ci waxoon ne ko gaal ngi ni pour sa doom duñ dem.
Amee tant que dunduñu ko woon duñ ko xam.
Waaw, mais léegi nag Ndiaye, loolu yëpp na bu ñu ko dajalee mooy suñu autorité yi ne ñoo war a teg benn politique boo xamante ni dañuy jéem a xool jeunes yi nga xamante ni am nañuy métier, ñi amuñu métier, informel bi, ambulant yi, ñi ñuy tuddee xaw ma lan les ay transport irrégulier nangam. Parce que am na ñoo xamante ne Ndiaye am nañu 800 000, jël ñu gaal, dañ ko jëndee clando di ko dawal pour gagner seen life. Am ñoo xam ne Jakarta lañ ko jëndee di ko dawal, am ñoo xam ne dañoo dem jënd leneen ak leneen, yooyu dafa c'est irrégulier, mais ñi ngi góorgóorlu. Est-ce que duñ leen jéem a fexe régulariser leen ñu liggéey, nga def ci mbay mi nit ñi mën a liggéey, bàyyi ay financement xaw ma lan ak lan, def ko ay politique, ku ñëw nga financé ko mu dem toog un mois, 2 mois, mooy loolu. Réew mi dañ ko war a mise à jour de.
Dafa mel ne waa ji confidence am yu jeexagul.
Day daanu.
Jeexagul de.
Ñu daaneel.
Dafa des.
Waaw.
Ay ca.
Ñu dem.
Malgré yooyu yëpp, étape yooyu yëpp ma jaar, xam nga, jógee Sénégal def Maroc, xam nga, ça a été difficile booy. Maroc bi rek booy beneen affaire la. Un an ci àll bi, un an. Imagine toi atu Yàlla nga nekk ci àll, atu Yàlla nga nekk ci Yàlla at ci ay montagne ak ay garab, taxante policier yi guddeeg bëccëg, tegu ci ndox mi. Non booy ndox mi gaal bi ma ne kenn du xam sa jaagi booy, kenn nandul, kenn nandul, doo nand sax parce que guddi lañ koy def, doo gis dara, dañ koy def doo gis. Yow dañ lay toogloo fële ba ci yàgg rek ñu ne la acca embarqué acca bay foofu tamit amul ordre. Am na ñoo xam ne rek booy dugg ci Zodiac bi foofu la ñuy dee. Paccax paccax la, ku mën a yéeg yéeg, ku mën te yéeg yaa xam. Ay yow ci Europe bi fii booy, Europe bi amul dara booy, malgré tout booy, waaye booy gisuma dara lu ma fi impressionné booy. Loo xamante ni lu ma doon ut si la fii amuma ko. Alal laa fi doon ut si, Yàlla may ma fi doom. Kon doom tamit alal la quoi. Am na ñoo xam ne bon jabar lañ fi mujj am. Noonu la demee quoi. Mais man daal vraiment gisuma lu may ja vraiment gënalu bu démb doon tey du ma ko def. Boo bëggee dégg-dégg te man bon boo yu koy def ba léegi man damay pose, dama ciy xalaat xalaataat, ma ne non vraiment nan laay mën a def ba dugg seen moyen yi booy won leen rêve Europe bi balaa ñoo dugg gaal yi. Non nan lay def rek ba dugg ci moyen booy. Te vraiment li ma ci gën a naqari mooy xoolal ñëpp dañu gis lépp, xam lépp, et puis tout le monde se tait quoi, kenn waxu ci, tout le monde se tait. Man ba léegi je comprends rien. Man dama yaakaar ne nit ñi dañuy soppaliku ay jinne wala ay malaaka wala ay, man je comprends rien. Te nit ñi léegi mënoo wax lu dugg seen bopp. Ba Europe bi amatul dara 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 lu tax nga jaar dugg ci ndox mi. Et puis li ma gën a naqari nag, am na benn boy boo xam ne mi ngi ci YouTube bi naan boy jaar leen ci ndox mi ñëw Italie di dem ci ay tool. Mi ngi ci TikTok bi naan boy dugg leen ci ndox mi ñëw leen Europe. Loolu Europe moom lu waaye jaar na ko fi toolu 1000 euros 200 yi boy tu vis pas 1500 euros boy dafa la mënal dara fii ci temps
bi. Boo ci génnee say facture, génnee ci say li nga war a fay ak nangam nangam, say taxe yi ngay fay ak say kiiw malade yi nga war a fay, say assurance. Waaye boo yónnee Jolof yenn saa yi, Jolof yenn saa yi da ngay woor sax. Jolof nii nga yónnee ba pare yow nga woor, parce que dafa arrondiru la dara, amoo million boo denc, amoo compte banque boo bloqué, amoo
dara, t'as rien. Weer bi da ngay dàqante, desetu weer bi da nga koy lijjanti. Te man ñi ma ci xam dañoo bari à travers Europe. Am ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Espagne. Balaa weer bi di dee ku ne woola di jooy, te ñoom ñëpp ñu ngi liggéey amee kayit, ñii ñu ngi ay doom ak ay jabar.
Heureusement ba bi muy commencé nee na moom li muy wax moom la concerne, boppam lay wax moom boppam.
Amee du ñàkk ñu ci gis seen bopp aussi.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dimbale moom déjà. Bu dee ñëw la bëgg mu ñibbisi. Bu dee toog foofa am lu mu fa toogaale la Yàlla may ko ko. Mais képp ku koy dégg, na nga xam ne moom moo ñemee wax wala moom moo mën a wax. Am na ñoo xamante ne ji seen ngor mayu leen ñu bàyyi famille fii. Famille bi di yaakaar ci ñoom. Ñu dem di tumuranke ba pare di leen xamal ñoo ngi tumuranke, ñooñu doo leen dégg.
Lu leer nga wax.
Am ñoo xamante ne ji Yàlla bindewu leen ñuy wax ci rajo ba ci télé, ñooñu doo leen dégg. Am ñoo xamante ne ji taluñu ko sax déjà. Ñooñu doo leen dégg. Man gis nga su ma gisee nit ku jóge fii dem bitim réew, nekk yow fa dara lu defi live di saaga ba di wax lu woon wala ngay duggul sa yoon nekkul, dama la yërëm.
Moo jar yërëm nag.
Damay xam ne jot ak ni mu sacré. Bu fekkee yow doxal sa réew moo tax moo la tax a jóg. D'accord naa ci, mais du noonu la ñuy doxaleem réew de. Jël sa temps di ko consacré ko xam ne moom yëgul sax ne yaa ngi dund.
Si.
Dem ba bitim réew ak ni mu mettee. Boo demee bitim réew tubaab yi duñ dox. Dañuy daw wala ñu yukku yukku rek. Nga xam ne fii réewum njëkkante la. Nga jël sa temps di ko consacré ci ay yoo xamante ne ji booy wax waxal lu am njëriñ, c'est-à-dire def live wax kenn tere wu ko. Mais waxal lu am njëriñ lu lay jëriñ.
Ak luy jëriñ
Man bala may seet luy jariñ ma Samba wala muy seet luy jariñ ma Demba, damay njëkk a seet ci lu may jariñ man.
Wax ji ba njariñ la ma amal.
Olof ne bala nga ne wàcc leen ko, da nga naan wàcc leen ma Ba pare soo ko wax wàcc leen ko.
wàcc leen ma.
Ñii di dem, ku mën a dem demal. Waaye na nga dem ci anam yu leer. Bul tayle sa bakkan. Parce que ñi ngeen di fekk jëluñuy gaal pour ñëw fii. Te li ñu am yépp ñi ngi ko bëgg a delloo si Afrique. Xëy na Afrique ni muy doxee neexul ñu bëri, gars yi gisuñu seen bopp ci réewi Afrique yi. Loolu lépp d'accord naa ci. Mais gis nga bëgg a changer wala bëgg lu changer, bu taxee nga tayle sa bakkan, bu réew mi changer doo ko fekk. Te loolu dara jaru ko ci àdduna.
Dégg naa dëgg de.
Ba altine ak jàmm.
77 150 17 17.
Mbàjj mañ daan sango.